Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliya allahu allazi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, gën kaa sell ci am nuyoo te gën kaa gën cee bari ab barke, muy baat yu tedd yooyu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu delsiwaat ànd ak yéen ci jotaay yi nga xamante si ni, ci lenn ci jotaay yi nga xamante si ni baaxoo nañ ko di ko amal ñun waa daaray Muassasatul Afiya li dirasatil islamiya, muy daaray yoo muy ay jotaay yoo xam ne jotaayu taalif ak jotaay yoo xam-xam, lépp loo xamante si ni rek day aju ci maanaam dundal dona yi nga xamante si ni moom la fi mag ñi bàyyi woon, ak lépp loo xamante si ni yoon wu baax la woo xamante si ni mag ñi tegoon nañ ko ci seeni tànk, te moom mooy lu jëm ci xam-xam ak lu jëm ci yeete ak yu ni mel. Tey nag ñu dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi, di ànd ak yéen fii nii ci kër sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, ci ndigalam, di ko ci ñaanal rek suñ boroom mottali yéenam ci li nga xamante si ni moom la baaxoo di amal fii, waaye it li nga xamante si ni moom la yéenee liggéeyal ummatul islam, waaye lim yéenee liggéeyal it maanaam tariqatul muridiya ci wàllum xam-xam ak ci wàllum dundal topp ci tànki yoonu yi, tànki mag ñi ak yu ni mel. Kon ni nga xamante si noonu lañ ko baaxoo woon di defee rek ci jotaay yi, muy jotaay yi taalif yoo xamante si ni yaakaar naa miin nañ ko ci ndaw yi Muassasatul Afiya, ñu koy amal ci Tuubaa gi ci gox yëpp. Yaakaar naa nekkul loo xamante si ni dañu présenté la, waaye yaakaar naa ñëpp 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 egsi na, kenn fu waay nekk rek egsi na ci yow, egsi na fi yow. Waaw, ñu dellusi comme niñ leen ko waxee ci jotaayu taalif boo xamante si ni spécial la, boo xam ne dañ koo jagleel Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Nga xamante si ni ànd nañ ceeg ay mbooleem ay donga yoo xamante si ni maanaam ñu ngi bàyyi ko ci Muassasatul Afiya. Kenn ku nekk indil ñu loo xamante si ni yaakaar naa moom rek buñ doyloo woon ci moom rek, buñ doyloo woon ci li kenn indi rek ci tenn ci taalibe yi, maanaam loolu rek day doy sëkk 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 buñ ci taxawee. Waaye ku nekk xam na ni maanaam liggéeyal Serigne Touba moom en tant que ñun murid yi dañ ciy xër. Kenn ku nekk maanaam kenn donc buñ ko dalaloon rek maanaam mën naa wax fii ba timis wala fii ba gee, te maanaam yéeneem du mat. Waaye rek dañuy barkeelu rek ci lenn ci donge yi, lenn rek incha allahu taala, lu tolloog nombre ci ay nit, kenn ku nekk ñu taataan la déglu li nga xamante si ni moom nga ñu indil incha allahu taala. Ñoo ngi toog ak ñett ci lenn ci ñi àndal, sëñ Sidi Mouhamad Mbacke ak sëñ Ahmadou Fadel Mbacke ak Baye Serigne Bousso. Ñu nekk ay soxara yu mag yoo xamante si ni yaakaar naa duñ leen présenté, ñëpp xam nañ leen ci maanaam ñaw xalima ak ci ñori ay xel ak ci ay kàddu yoo xamante si ni maanaam kàddu yi macha allah. Di xam naa kon jotaay bi ni mu war a demee rek incha allahu taala, comme nii lañ koy toppee rek incha allahu taala. Suñ noppee ci ñi nga xamante si ni ñoom lañ dalal, danañ ko wéyal liggéey bi incha allahu taala, danañ wéyal liggéey bi ànd ci ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ba keroog ñëpp di feeñal seen yéene incha allahu taala. Kon xam naa du jar ay guddal ndax maanaam taa bi dañoo xot. Waaw, ngir xatuk taa bi incha allah du jar guddal, danañ jox kenn ku nekk rek incha allah mu gaaral li nga xamante si ni moom la ñu andil ci ñi nga xamante si ni ñoom la ñu seqal jotaay bi. Su ko defee ñu mën leen a yeewi, ñeneen man cee topp incha allahu taala. Kon xam na Dañuy jiital ci sëñ Sidi Mouhamad Mbacke, bu ko defee mu jàngal ñu ak xasiidaam gi nga xamante si ni moom la ñu indil, incha Allah. Tafaddal.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma jug te aw lef ma sëñ Muusaa Ka xàllooni, rabbub galañ di ca joor ab yaat ñuy seeni. Ma jug te aw lef ma sëñ Muusaa Ka xàllooni, rabbub galañ di ca joor ab yaat ñuy seeni. Kuy dem ci guerre war a jóg ngànnaayu, loolu waral kan booma al ak xalimam tax du mas cuuni. Mor Kayra mooy ki ma jox di jàll gu ñëpp di yéem. Cheikh Samba Jaara ma jël xirtaas bu ñaw génne. Abu Tayib Mutanabbi moo ma jox xasalam ak it xayaalam ya tax daan naa samay nooni. Ab bis demoon naa ci ab manding bu yaatu fayax, lëndëm kiliis, bari ay ñax wétta duy neeni. Mboolem lu di bàyyi mag gàncax gu nekk nga fa, ak till guy fàdde ak mboolem lu mel noonu. Seen taal ya gim na te seen dex niis na, ndox amu fa. Ma jaaxle lool, maramar laakin amul teeni. May sàkku wàllu di xaar kan moo ma fiy jële tey, may xaar ku may tontu laakin mujj naa seeni. Ma jekki rek gis lu mel ne jant fenk di ñëw, ma tëf tëfal fit wi ngir tiit, yuuxu bay teeni. Ma jaaxle naa, jant buy fenk guddi loolu lu mu gulet ma koy gis te buy ñëw faalewul xiini. Kookii ma lay junj moo ñëw yeesalaat diine te def ko muy làmp bopp leer gaa nga daj siini. Kookaay ka tax tey ñu am liberté toog fu ne tey mënoon nañoo dooni jàmbaa sax masaakiin. Kookaay ka tax tey ñu am jot jaamu Yàlla bu wér, dogon ko nag moom ñu doon yéefar yu bañ diine. Kookaay ka tax Sénégal fóotal lu noddu yu jib, mënoon nañoo dégg ay tëgg ak yu mel noonu. Kookaay ka tax xel yi dal am jàmm féex mi di ñëw, mënoon nañoo dëkk ci ger bëccëg ak ngooni. Kookaay ka tax tey ñu am fit ubbi daara yu lëw, booleeg di jàngale Qur'aan, xam-xam ak diine. Kookaay ka tax nit ku ñuul raw nit ku weex ci lu bir, sigil na Suudaan aca mbër dëgg mooy kiini. Ku jëf lu kenn musta jëf, jaaxal na ñépp ba tax foo dem bitim réew ñu naa doo gis ku mel noonu. Ci ak ñëwam lawe damloo képp kuy bindkat, dooree ca bu sayri xasaan mujj naa tabam ga gétti na xaatim weesu naw niiri, lewet ga day saamandaay ax nafta duy neen. Ndegam xamoo kii ma lay wax mooy borom Tuubaa. Jàmbaar la, bañkat la, muñkat dëgg mooy kiini. Amul moroom, amul moroom, ndaxte moo wax baal na ñépp teyit ku tooñ ko baal na te dollee baal ku dib nooni. Amul moroom, amul moroom, ndaxte lim way taaxa kenn gisagul ku mas ko def te du am, Yàllaa ko def nooni. Amul moroom, amul moroom, ndaxte Tuubaa ndaw yu ëpp fi tey peeg nañ xadiis, alxuraan, ñu njar yarub diine. Amul moroom, amul moroom, ndaxte moo dem julli géej ga ca Ndar, kàbbaatu ko siggi sujjóot, lii du ay neene. Amul moroom, amul moroom, ndax ñoñam yaa ngi ñu mel ne ki ñoom, mësee fu koo gis ci jaamu tëgg wal liini. Amul moroom, amul moroom, ndax du tooñ, laa bir na, maanu na, jub, du wax lu ñaaw te du jëw, kuy roy na roy kiini. Buur Yàlla fay na ko tey yi wow du jeex abadan, te it ku koy jéema bañ day mujj sax cuune. Buur Yàlla fay na ko tey bis bopp ku nekk fa ñëw da koy dagaan ak di yaakaar rek mu jox leen. 18 safar sant berndeek jaamu Yàlla bu wér te santalee ko borom kun sant guñ seeni. Loo bëgg am na fa ziida xàll buy di bisaab jinjeer, boisson, ataaya ak soow mi ngeen miini, ay mis wi, ay booli neen, ginaar ñu lakk kasaaf, laaxu bisaab, laaxu sànqal ak yu mel noonu. Pël Fuuta yéeg, jaago yéeg, séeréer si ñëpp gërëm yaaram yanaa kii du nit, semmal na kuy nooni. Al awliyaau nujumun anta shamsuhumu ida talata fa kullu nnaasi yamxuuni wa hum ka misli uyunin anta bahruhumu. Mooy mambulaan ku maroon nay naan ci géej géen. Man sant naa la bu wér tey wax ak it sama jëf. Yallaahu dal ayni qabla raai wa siini nafsi wa diini wa ahli wa nijaalu maan wadiatun laka yaa gunmal masaakiin. Di julliwaat ci yónneen, sëlmal ci moom te di ñaan mu dotti xéewal fa xabroom doon ñu gëm diine te may ñoñam ya ak i saabaam yi ak ña ko dal li fekk ba suufa ngi sax tey wan na xaaruuni, li fekk ba suufa ngi sax tey wan na xaaruuni.
Jazakallahu xayran, Sëriñ Sidi Mbacke, Sëriñ Sidi Mouhamad Mbacke, ci xasida gu rafet googu noonu te bari ab taar boo xamante si ni nit lott na ci lim ko, waaye nit lott na it ci melale taar bi. Tubaarikàlla, bokk na ci li nga xamante si ni moom la Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala fayee sëriñ bi, mooy yaakaar naa lii nekkutoon loo xamante si ni luñ miin la.
Mooy ndaw su tuutee tànk nii toog di wax wax joo xamante si ni, wala toog di jàng ay xasida yoo xamante si ni moom moo ko def ci xelam, xasida yoo xamante si ni yaakaar naa ay mag yu baree baree bari lottu nañ ci ràbb ko. Waaye lii lépp rek dafa bokk ci fay gi nga xamante si ni moom la suñ Borom subhaanahu wa taala fayee liggéeykatam boobu noonu, waaye liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam boobu noonu di Sayxul Xadim bi nga xamante si ni moom moo jaaxal mbër yëpp. Waaye it lii du hasard, ndax ku nekk xam na ni sëñ bi ci lii la nekkoon, ci lii la doon liggéeyal yonente bi, ci lii la mujjee ba kawe ñëpp, mooy di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye it di ko liggéeyal. Liggéey yi nag lu ëpp rek mu jëmale ko woon ci bind, di ko tagg, di ko ci melale ak yu ni mel, ba nga xamante si ni maanaam am na ci loo xamante si ni daal yaakaar naa nit amu ko ci. Loolu nag buñ gisee kon xale bu toll nii wala ku tuutee tànk nii di wax wax ju rëy ji ci sëñ bi, waaye ràbb ko ci ay bayit yoo xamante si ni yu taaru la, loolu moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa du jaaxal kenn, du jaaxal kenn. Kon xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi, daal di wéyal liggéey bi, jébbal kàddu gi ki nga xamante si ni moom moo war a wutu Sëñ Siidi moom di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, incha Allah. Kon bisimilah, Cheikh Mouhamadul Fadal.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew ñoom ñëpp, di leen ziyaare itam, di leen baal aq, di leen baal itam, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wu tedd wi nga nekk ak bis yu am am solo yi. Tey nag dañoo andi woon xasida goo xam ne ñi ngi ko tënkee woon Sëriñ Tuuba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xasida gi nag moom lañ amoon yéene lool pour jàllale ko, waaye suñu Borom da cee def am gàllankoor bu ci am nga xam ne mujjul yegg. Moo tax xam naa dañ koy bàyyi ba beneen yoon rek, incha Allah taala, te indi beneen pour jàllale boobu, incha Allah taala. Xasida gi nga xam ne moom lañ fas yéene jàllale nag mi ngi nekk xasida goo xam ne dañ koo def ci baxrul basiit, jëmale woon ko ci Sëñ bi. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ne: alhamdulillahi rabbil aalamiina, ma jóg dooreete ak cant saay abyaat te koy peese ci man di xëy daaj bu ñuy woowee basit te mu def mustafilun failun jàkkir wu jub loosi. Ma dellu jullil yeneen njool Màkka mbër mi fi gën, njukkal Sëriñ Bamba jox ko tagg wu yeesi. Ci géeji way bind taalif jëm ca caqi wurus, doronke koy per yu melxet takk nees neesi. Ràngal ko daam mbër ma hub géew yépp mbër amatul, daj dëpp gay tërbiyey kàngam ya biir woosi. Kooke jëloon lépp jox Yàlla ak yoneen bi ñu gëm, jël ay gëtam teg ca kaw nattoom ya day diisi. Loo xam ne kenn ñemewul fa dékku jël na ko wéy, te dàmme min rabbihi cër ñépp lay weesi. Lu nekk daj na ko ciy mettit ak i naqaral taxtil mu geesu ko baa mettit lu yoo tiisi. Mëstil di xof kenn baatit lenn faaliwutit ki dul ki moom ñépp daamay gardigor moosi. Fel yaa ngi sam Bamba yee koy matt yaa di ko cof, laakinnahu yëg lu dul bur Yàlla duy geesi. Lim dékku muñ ko su doon laamaar yu doy na Uxud la dal dafay doomu ngir mëntil ñu ko miisi. Fu nekk jaar na fa daj fay mbir taxul mu tërëf, Yàlla ak yoneen ba ko doy ñoo gën gi koy teesi. Bennub yéreek menn njàppam mësti caa julli bis ñaari faridatu lut yeesal na lay weesi. Mu boole tartar ya ak tiisam ya nekk xadiimal Mustafa xayri man baaxu wañoo yeesi. Lim tagg ci taalif ak sajook wesar yamu jël di jox Muhammadu natteeful ba koy peese. Yëral mawaahibu luumal nay madaa ixu yey Kaabun wa Xassaanu wal Buusayri lañ feesi. Njol Màkk day jëmu joj xamtil ko tax ma nga naa fa kayfa axwi mu duuxan ñeel ka may riisi. Laakin unaadi la wax kullal ibaadi yu ñëw yaa ahla barreega woo naar ak wolof soose. Fu mu tudde yónneen ba daf caa julli doora wëyal ku xool la muy bind gis lii nii ma wax feesi. Dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdun xadiman lahu njol Makka lay nuusi. Mbiréem ya day saamandaay yónneen ba kay ki fi gën te sax ci liggéey ba xëy tër daane ibliisi. Ba tax Sëriñ Bamba yow bur Yàlla fay na la tey ay mbir yu dul jeex ak i xeewal yu dul ngiisi. Bur Yàlla def na la tey ñoñ awliyaa u di ay biddiw nga doon jant raw leen fuuf te doo maasi. Bur Yàlla def na la tey, bur Yàlla def na la ngay bokk ak ñëwoon fa Badar te bocc woo ay gobar baa xeeja kiy jeesi.
Buur Yàlla fay na la tey Tuuba di dëkk bu naat, ku jaaxle dem wuti Tuuba am la muy nuusi. Buur Yàlla fay na la Sëñ Tuuba jumaa ji fi gën ak dëkk boo xam ne xam-xam rekk lay feesi. Buur Yàlla fay na la tey weeru safar wi ñu ne fu mu tëlle mbir yëpp day soppeeku gaaw sansé. Buur Yàlla fay na la tey fu weer wi dikka nga gis nit ñëpp dem songi Alxuraan te cay miisi. Buur Yàlla fay na la tey 18 safar da nga gis lu toll ne ay junni ciy kaamil ñu koy peese. Buur Yàlla fay na la tey ku xas bëggam la dafay jeex tàkk say dëggu cig bëggam ci yow niisi. Buur Yàlla fay na la tey saw nit xamuñ ku du yow, fuñ tudde saw tur ñu doori xalngu ciy suusi. Buur Yàlla fay na la tey fu mu dikk ñëpp jawal Tuuba fafal naaw ya at kaat kaate kay biisi. Buur Yàlla fay na la tey fu mu dikk ñëpp dundal lu baax ak i bernde xéewal fees fi ñuy noosi. Buur Yàlla lim la defal man xaw ma sax ba di wax, xanaa dëgër fit di jëm settantal ak muusi. Lii nag dafay tuut ci biir yoo xam ne maa ko dëxañ ci wii la way, waaye lim am mënti koo joosi. Lii tax ma far tëj samay abyaat te naani te ñaani ci barkeem Yàlla sotti ñu ay xéewal te duy poosi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ahmadou Fadal Mbacke ci xasida gu taaru googu. Jaar ka fi nga xamante si ni moom la sëñ Sidi Mouhamad jaaroon ci xasida goo xamante si ni macha Allah, xasida gu bari ay mbóot la, waaye xasida gu bari bari taar lool lool lool, macha Allah. Xam naa ngir njëkkanteeg temps bi rek dañuy jàll jébbal kàddu gi sëñ Baye Serigne, incha Allah, mu indil ñu, mu jàngal ñu xasida gi nga xamante si ni incha Allah moom la ñu indiloon.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Xaadimu Mustafaa. Dinaa la way man ba daldi dee, saa cër yi ñoom ñépp a géej a dee, di xëy ci Seex Bàmba tey guddee, def dag yu wéetal la jaamu laa. Dinaa la way man ba daldi dee, saa cër yi ñoom ñépp a géej a dee, di xëy ci Seex Bàmba tey guddee, def dag yu wéetal la jaamu laa. Dinaa la way man ba daldi loof, amoo moroom Bàmba ñoo la loof. Dinaa la way man ba daldi soof, nit ñépp taxtil ma bàyyi la. Yow rekk lañ doy lu biiru sëg, yaa doy ñu tey yaa ñu doy ëllëg. Ñëloor nga tef jaayu lay përëg, ku yewwu foñ ñépp bàyyi la. Yow rekk lañ doy lu biiru sëg, yaa doy ñu tey yaa ñu doy ëllëg. Ñëloor nga tef jaayu lay përëg, ku yewwu foñ ñépp topp la. Yaatal nga say gàdd ñépp yës, yaa jëf lu rëy Bàmba yaa ko fés. Nit dootu mel nii nga mel galas, nga def amul cam su jiitu la. Yaay mbër mu mag ñun ñu doon sa cuur, cuur yaa ngi nii mujj dooni wuur. Yaay seenu lef yaa di seenu mboor, yow rekk lañ topp sopp la. Boo nëbbu woon ñun ñu wuññi la, boo dikkuloon ñun ñu jëlsi la. Boo wootewul woon ñu topp la, yaay gëtt foo aw ñu xeeñtu la. Ci yow lañuy lekk ñun ba suur, ci yow lañuy mànde yaa ñu sóor. Say géeji ndam Bàmba yaa ko wóor, yaa dëra dër kenn du dagg la. Yaa tax ba nuy bég di xàqataay, yaa tax ba nuy toog ci gàngunaay. Bu doon yow kon ñu xëy ñu jaay, yaa def ñu gor tey nu bàkk la. Rëtal nga noon yépp bopp nga ñaay, bégloo nga kok daana xëy di jooy. La teqaloo woon nga jël ko wóoy, ba ñépp booloo di sant la. Lu ndaama xiif xiif du mos xëloog, yaay doomi gar lépp yaa ko peeg. Dajal nga ndam yépp daldi toog, nit ñépp xëy daldi fekki la. Xol yaa ngi nii Bàmba xëy na naat, gooyul ne yow yaa ko suuxataat. Téqal ma yaa nos ci déndi baat yi Bàmba as ndend amti la. Yaa tax ñu mboo sooru ciy ndemeex, yaa jox ñu lool mukk dootu jeex. Gisteeti kuy jàq ñépp a féex, fu graas nga kenn dootu sóoru la. Xëccoowu lay ndam te làq nga lu kenn làqul ci tedd nga. Rawante woo yow te jiitu nga, kelëng nga kenn dootu jiitu la. Xëccoowu lay ndam te làq nga lu kenn làqul ci tedd nga. Rawante woo yow te jiitu nga, kelëng nga kenn dootu jiitu la. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Baye Serigne Bousso ci xasida googu nga xamante se ni Xasida gu rafet la, macha Allah, xasida gu bari ab taar. Di la ci ndokkeel bu baax a baax, di la ci sant, incha Allah, di la ñaanal Yàlla defal la ci tawféex, defal la ci ay fay yu bare bare bari. Kon ñu ngi leen di fàttali rek ni ñu ngi ànd ak yéen fii ci waa daaray Muassasatul Afiya li dirasatil islamiya, ci jotaay bi nga xamante si ni jotaayu taalif la, ñu jagleel ko Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, di ko amalee ci kër Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou fii ci Madiyana 6, incha Allahu taala. Ànd ci yéen ak yéen ay shu'ara yoo xamante si ni shu'ara mujallin yoo xamante si ni macha Allah, yoo xamante si ni tubaarikàlla fa tubaarikàlla, macha Allah. Kon xam naa dañuy wéyal liggéey bi rek, incha Allahu taala, daa di njëkkanteeg waxtu wi, comme xam naa fi mu ne waxtu wi xaw nañoo xoj, waaye du tee incha Allahu taala dañuy continuer liggéey bi comme ni nga xamante si noonu lañ ko tàmbalee ak yéen. Ñoo ngi toog ci ak ci jotaay bi ak ñeneen, ki ñu féetee ci suñu ndeyjoor, Sëriñ Abdul Ahad Bousso ak Sëriñ Mouhamadul Mourtada Bousso ak Cheikh Abdou Khadir Bousso, incha Allah. Ñi ay soxara yu mag yoo xamante se ni yaakaar naa dootuñ leen di présenté nit ñi, dootuñ leen di xamle, ndax yaakaar naa ñëpp miin nañ leen, incha Allah, ci jotaay yu mel nii. Kon xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi dañuy jox Sëriñ Abdul Ahad mu jàngal ñu xasida gi nga xamante se ni moom la ñu indiloon, incha Allah. Sëriñ Abdul Ahad, bisimilah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, ndokkeel ñi nga xam ne ñoom lañ bokk jotaay bi, sant Sëriñ Cheikh Mbacke ak shu'ara yi nga xam ne jot nañ fay jaar di rafet xasida yëpp. Xasida yi nga xam ne indi woon nañ ko, ñoo ngi ko def ci baxru rajas majisun mustaf'ilun, defoon ko ci fan yi, waaye xasida gi dafa am lu ko sabab, muy ne Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moom la ñuy defal jotaay bi, fan yii jàll dañoo déggoon ak xasida goo xam ne dañoo wax ne moom moo ko way, di ci woote weeru safar ak di sant Yàlla ak di ndokkeel ci duggu weer wi. Ci bayit yooyu ci lañ iqtibaasoon, ci lañ royee woon def xasida gi nga xam ne moom la ñuy bëgg a jàng ngir feelu ko ci. Bismillahi rahmaani rahim. Ma feelu kee woote safar, te seeruloo woon ko nufar, xëy tàbbi ceeg mbég ak sawar, di sant tey gërëmati. Ma feelu kee woote safar, te seeruloo woon ko ñu far, xëy tàbbi ceeg mbég ak sawar, di sant tey gërëmati. Ma feelu Cheikh Abdou Samad, ndaxte ñu saafarooti kat, ka woote weer wi ciy bayit yuy sant tey gërëmati. Bàmbaa fi woote cant gii, Cheikh Abdou nos feddali gii, ngir sant kuy def cant gii, sant la tey gërëmati. Sant la Yàlla digaloon waa këru Daawuda, ne leen: yaa aala Daawuda, na ngeen di sant tey gërëmati. Kon ku ñu woo ci sant tey, nga war ne bër-bër bañ a lay, soobu ci toolub sant bay ñaxam ma ba mu xëy naatati. Kon ku ñu woo ci sant tey, nga war ne bër-bër bañ a lay, soobu ci toolub sant bay ñaxam ma ba mu xëy naatati. Shahru safar dàq na lor, te dolli waat ñu ak sawar ci Yàlla ak Bàmba mi jar di sant tey gërëmati. Shahru safar moo ñu defar, moo ñu fegal jaase gobar, moo ñuy bégal, moo sedd ker ñuy féexlu tey gërëmati. Safar mbégum bépp muriit, di naqaru bépp mariit, tey mbégu képp kuy sujjóot di sant tey gërëmati. Bàmba ne woon koo xam ne nii sa mbég sa mbég la, kon ma ne 18 safar foo mën a ne santal ma tey gërëmati. Santaka berndeek jaamu buur mooy ponki weer wi ci lu wóor.
Kon nañ defee nii daldi buur jëm ci kañ ak gërëmati. Mbégum Sëriñ Tuubaa mbégum Yàlla la tey mbégum ndawam, di mbégu képp kuy gërëm Yàlla te koy béralati. Cheikhul Xadim la Yàlla fal, jiital ko fàww mu saxal, sant ak ngërëm dal ñuy digal ñuy sant tey gërëmati. Màggalu Tuubaa lañu gëm te leen du teeñoo bañ a dem, ngir ndigalul Bàmba du am ay lor yu ñu cay tiitati. Teyit ko am ngor war a ñëw sant ki teelaa sànku faw tax nga am jàmm ku yiw ngay sant tey gërëmati. Sant ku def ñu dolli la, waxi boroom bi Yàlla la, ku ko saxal ñu yéegi la ca pey ya gën yaa matati. Ku bañ a ñëw it ngir ragal fi korona di la fi dal, moo xam na toog fu mu mën a dal, bum sant bum gërëmati. Du tee de ñun murit ñu dem Tuubaa ta màggal ami ndam, ak lu ñu man dal fa itam ñuy sant tey gërëmati. Wuute ndigal lu Bàmba ngir ragal balaa mooy dëggi lor, wuute ndigal moo gën a tar li korona di yàqati. Bàmba mi gàddu woon balaay nit ñépp doon seen muccuwaay, ba ñépp mucc mu ne kaay santal ma rekk nga lànkati. Yaay dëggi baa doola bu rax doo gor, xamal ne yaay purux, laakin na ñun danañ fa sax di sant tey gërëmati. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf si Abdou Lahad ci xasida gu taaru googu, xasida googu nga xamante se ni kenn mënta lim li nga xamante se ni moom la aw ci ay njariñ, waaye lim aw ci ay mbóot ak ay baat yu taaru yoo xamante se ni daal xëy na làmmiñ lot na ci wasu ko. Macha Allah, macha Allah. Kon xam naa dañuy bañ a guddal rek incha allahu taala, bu ko defee wëyal liggéey bi daa di jàll ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xamante ne incha allah moom moo nekk féete ci suñ côté càmmoñ incha allah. Bu ko defee mu jàngal ñu xasida gi nga xamante ne moom la ñu waajaloon incha allah. Kon bisimilah.
أنا من يرتضى نظما ونصرا واسمي مرتضى فخر البسوب. أنا من يرتضى نظما ونصرا واسمي مرتضى فخر البسوب. أنا الولد الذي لا يؤت شعر يداهي شعره لو من أريب. إذا قبض القراطس بالأيادي وأقلاما بأسبوع عجيب لقال الناس كلهم جميعا فهذا شاعر فحل عجيب. أنا الطحبان في قول فصيح، أنا المتنبي في قول نجيب، أنا موساك في مدح الخديم وقيسا في مغاسلة الحبيب. ومن منكم يسابهني الثناء فيثني الناس بالشعر العزوب، فشرب الماء في بحر عميق لأسهل من مشابهة البسوب. فشعري سالم من كل عيب كما سلم المقفى من عيوبه. أوجه أزكى تحياتي العاطرة والطيبة إلى حضرة شخصياتكم الفضيلة والشريفة. وبعد، فإنني اليوم كما ترون آتيكم بقصيدة رائعة والتي تتمحور حول أمر مهم للغاية، ألا وهو مدح أشرف الشرفاء وأنبل النبلاء وأعلم العلماء بل أعظم العظماء الشيخ أحمد بامبا رضي الله عنه. وتتكون القصيدة من 19 بيتا، ولقد بدأناه هنا بإذن الله وتوفيقه قائلا: قد نمت ليلا، قد نمت ليلا إذا بالبحر يوقظني، إليك ألفاظه من روعة الرنم. قد نمت ليلا إذا بالبحر يوقظني، إليك ألفاظه من روعة الرنم. وجاءني راكدا يقول مبتسما لما رأى أيدي المقبوضة بالقلم: غرقت يا مرتضى، هاكم بسيطكم، فكل من غاسه بد أن يهم، فكل من غاسه لا بد أن يهم، إلا إذا كان ذا مدح خديم رسول لربنا مدحه يهديه للحكم. يا خادم المصطفى، يا من أتى بردا، يا من به يشتفي المرضى ذوو السقم، أنت المعرف والباقون قد نكروا. لولاك ننحو لأوثان مع الصنم، فإنما رجل الدنيا وواحدها هو الذي كان للمختار ذا خدم. لو كان لي ملء ما في الأرض من ذهب أو لؤلؤ ساطع كالنار في ضرم أو درة أو يواقيت محصنة أعطيتها خادم المختار العلم. ذكاؤه أدهش الأحبار والعلماء، وحلمه حير الأمجاد من نسم. مقدم عارف علامة ورع غشمس طيب ذو الجود والكرم. هو الذي قتل الأعداء كلهم بعلمه لا بسيف قاطع الرمم. ما استخدمت يده رمحا ولا سهما، لكنما سيفه البتار بالقلم. ففي قصائده سر يقرب من قد بات قارئها للمصطفى القرم. أبياته تخجل الياقوت مع درر، وتبهل الحور من حوراء ذي النعم. والكل من جملة الأخيار قد ذهلوا بخطه الناقل المكسال من سأم. كعب وحسان والبوصير قد وجموا لما رأوا معجزات الشعر والحكم، وأسلموا راية للشيخ قائدهم، وقدموه أمير النصر والنظم. صلى الإله على خير الورى أبدا، ما دام شيخ بامبا خير الغوث للأمم، ما دام شيخ بامبا خير الغوث للأمم. السلام عليكم ورحمة الله.
Kon xam naa dañuy wéyal liggéey bi rek, incha Allah, jàll. Xam naa dañuy wéyal liggéey bi, incha Allah. Bu ko defee ñu jàll ci Cheikh Abdou, incha Allah. Bu ko defee mu gaaral xasida gi nga xamante ne maanaam moom la ñu waajal, incha Allah. Kon Cheikh Abdou, tafadal, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. اللهم إن عبدك الفقير الضعيف الفقير بين يديك مفتقرا وراجيا مغفرة ورحمتك وثوابك، سائرا متوسلا بجاه محمد صلى الله عليه وسلم ببركة خديمه رضي الله عنه، أن تقبل منه هذه القصيدة وهذه الخدمة آمين يا رب العالمين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax. Yaakaar naa du caagi ñi jëruñ ñi guddal ci nuyoo bi. Xasida gi nga xam ne moom lañ andi woon, ñu ko def ci baxru mujj tas, tàmbali woon ko fi. Géejug cofee la ma daanel, nasloo ma way yu ñu ràngal, dondi jamaa di ko taaral, joosee ko xor wu du xiital. Géejug cofee la ma daanel, nasloo ma way yu ñu ràngal, donji jamaa di ko taaral, joosee ko xor wu du xiital. Saa dënd xaacu di jaayu, saa cër ya faq di yëngal, ngir lab ci bëgg ka ndërmel seytaane xak ñamu xàndal. Ak soppa fàbbi samam xel, cofeel ga fuur ci sama xol, mbëggeel ga rey na samay cër, lut Bàmba def nga ne aw fel. Bul Yàlla rekk ko yitteel, moom rekk mooy kamu mastal, ak yónnenam ba mu jiital ca mboor ma sax di liggéeyal. Na buur bi julli te sëlmal, jébbal ko mbër ma fi ràppal, lu fi xërëm di ko màbbal ba jeexitam fi la distil. Toggoona coono yu tar lool ngir jaami Yàlla yi dal xel. Mësul taral aka teengal ci ay ñoñam wala xëppal.
Yàllaa ko tànn mu doon leer, yoonam wa am ti fakastil. Ak géej la naan du ko jeexal, fum duusu faww mu naatal. Mooy buntu Yàlla ci kaw suuf, di leeru Ahmadu niitul. Moo xencu gaaya fi nekkoon, seen yoon ya mooy ka ko yeesal. Yàllaa ko jox la mu daa jox ñëwoon ci dun bi di kumal. Ba jox ko lool mësu koo jox kum sàkk lii ma ne tuutul. Cëy moo ko taaru kanam ga ak leeri buur ya mu làmbool. Fum tàbbi dal di ko leeral, Yàllaa ko taal du ko giimal. Njoolut ba mel ni ki càkkaa ba gàttu rit ne ki tungal. Daa diggu doomu ci léppam, du def lu yees te du xëppal. Njaxlaf ba mel ne ki sangam, doxam ba daanu ko diibal. Ndeyjooru mooy la mu taamu, lum soobu njëkke na basmal. Njaxlaf ba mel ne ki sangam, doxam ba daanu ko diibal. Ndeyjooru mooy la mu taamu, lum soobu njëkke na basmal. Yàllaa ko tërbiya tax na jikkoom mënee su ko digtal. Jukki yeneen ba la làmbol ak Alxuraan moo ko ñaw xel. Nooyoon na nipp ci jullit, dadaa teral di ko berndel. Woyof na lool te du rëy rëy lu dis na gann du ngistal. Nooyoon na nipp ci jullit, dadaa teral ko di berndel. Woyof na lool te du rëy rëy lu dis na gann du ngistal. Du gëdd baamu di jànni, du xawwi sutura du ngàccal. Lewet ga romb na Ahnaf, sàmmam ga raw na samaw al. Loo suufe suufe du tee it mu jox la cër ba nga yellool. Loo màgg màgg ci dunyaa du jox la cër ba nga moomul. Yiw yaatu yewwu amuk tey ak dëggu mooy la mu ràngul. Tabam ga jéggi na waame raw xëy su ñépp la nàndal. Ko xam sa xaajo ba ñëw fa mu faj ko def la nga woomal. Loo jàqi jàqi ba gis ko mbégtee sërëx la nga am dal. Yàllaa ko tànn ca tànneef ya def ko waame wu dul dal. Lu coona tar du ko xonk, lu mbir ma tiis du ko jàqil. Du ñàkk mukk ba jàmmat doy lay yërëm ba mu daa sol. Muñ moo di gum ga mu daa ngoy, lu yen bi diis du ko ndërmel. Gëmoon dogal ba gërëm ko musil di cimtu ak ay xul. Xéewal gu ñëw lu mu rëy rëy du bég ca mukk ba neenal. Buur Yàlla mi ko ko bijjil du tax mu funki di jaay pal. Bu dee lu rëy du ndamoo ko, bu dee lu wex la mu xam dal. Mboorum yeneen bala daa xencu mës ci jéng di jaawal. Yendoo jubbanti ñonam ya fanaane jaamu du noppal. Fu mu tollu dëkk di zikkar Qur'aan du dan di ko tartil. Du yeexe waxtu farida ay naafilam du ko jëlal. Lim bind xel du ko takk, xalim yitam du ko daytal. Te lépp a barke bari mboot Yàllaa ko may bu ko sikkal. Fu nit xalaatute jaamoo buur Yàlla ak di ko kennal. La julli boole ci wéetal ko far ko teg di ko màggal. Fu nit xalaatute jaamoo buur Yàlla ak di ko kennal. La julli boole ci wéetal ko far ca teg di ko màggal. Lillahi darruka yaa Seyxi Bamba misluka amtil. Jaahadta kullal aadi walam takun mutaxaazil. Wa qad nasarta ka nasri sihaabi duuna tahayyul. Anta alladi minhu aatin lana ataaun tawaasal. Wa minhu aatin diyaun yuhda bihi kullu jaahil. Alsaalixuuna nujuman wa anta shamsun takammal. Qad aslamu laka turran taajal ula wassamail. Wa fuqta duuna tanaazu al awliya al afadil. Xawayta xayra ataaya kama tawayta manazil. Wa qad alawta maqaaman la yantawi li muwaakil. Mosoo fi xëy di ëppante, duniyaa du mooy la la yitteel. Yàllaa la ñor ba, Yàllaa la ñor ba nga xàmmee ba tey dañoo di ko teddal. Mosoo fi xëy di ëppante, duniyaa du mooy la la yitteel. Yàllaa la ñor ba nga xàmmee ba tey dañoo di ko teddal. Na Yàlla dolli la yiwam, may day murit yu la dëggal, te def ñu bokk ca ñooñee sa barke tàbbi suñuy xol. Na Yàlla dolli la yiwam, may day murit yu la déggal, te def ñu bokk ca ñooñee sa barke tàbbi suñuy xol. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Xasida googu nga xam ne ngi lay ci ndokkeel bu baax a baax, di la ci ñaanal Sëñ Tuubaa fay la ci loo xamante si ne kawe na sa njort.
Kon xam naa dañuy wéyal liggéey bi rek, di leen fàttali ni yéen a ngi ànd ak ñun fii ci Madiyana 6, kër Cheikh Abdou Samad Mbacké Souhaïbou. Ngeen ànd ceeg waa daara Muassasatul Wafiya, comme ni nga xamante ne noonu la ko baaxoo defee, ay jotaay taalif yoo xamante ne macha Allah, ñuy ànd ci ak ay kàngam yoo xamante ne ay waykat yoo xamante ne yuñ miin lañ ci dëkk bi, macha Allah, kenn du leen présenté. Kon xam naa incha Allahu taala dañuy ànd ak dañuy wéyal liggéey bi rek incha Allahu taala. Ñoo ngi seq jotaay bi yeneeni gan incha Allah, dalal nañ yeneeni gan incha Allahu taala yoo xamante se ni la mathila lahum incha Allah. Ay jàmbaar lañ, ay waykat lañ yoo xamante se ni yaakaar naa deefu leen laajte bañ leen di xamle incha Allahu taala. Kon ki nga xamante se ni moo ñu féetee suñu ndeyjoor di sëñ Modou Mbacke, sëñ Modou Mbacke Afia, nekk ku ñu miin ci jotaay yu mel nii incha Allahu taala, di ku ñu miin ci taalif ak lépp loo xamante se ni rek lu aju la ci wàllu xam-xam. Ki ñu féete, ñi ñu féete suñu càmmooñ, ñu ngi toog ak sëñ Abdou Salam Mbacke al Jundi, nekk koo xamante se ni yaakaar naa defu ko laaj, ak Cheikh Abdou Khadim Ndiaye, Cheikh Abdou Lahad Ndiaye incha Allah, macha Allah. Kon xam naa daal dañuy ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy jox sëñ Modou Mbacke mu jàngal ñu xasida gi nga xamante ne incha Allah moom la ñu andi. Kon sëñ Modou, tafaddal, macha Allah, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ci barkeb Serigne Touba ci lay yéege dem Touba. Ci mbaaxuk Serigne Touba ci lay tagg Serigne Touba. Ci barkeb Serigne Touba ci lay yéege dem Touba. Ci baaxuk Serigne Touba ci lay tagg Serigne Touba. Sama xalim sama daa ñoo wooma tey ne ma kaay ma def bërit ñu ne tey bindal ci Serigne Touba. Imaan bu doon jëmm tey Sëriñ Bamba mooy ki ko doon. Lislaam bu dee sant kay santaat na waa Touba. Bu lislaam demee tey ba léppam ñëw di mat, Sëriñ Bamba rek a tax, waaw góor Sëriñ Touba. Mbooleem ku fi nit ku baax ixsaan jam yi xala am nu mu toll ak lu mu doon du tus ci Sëriñ Touba. Wàlli yu ak xutbu yaag labdaal ya ak nañu mel, luñ foora foor kawe kaw duñ sut Sëriñ Touba. Fu nit dina di fa baax di xotti ay xari baax, lu mu baax a baax du tax mu jot ci Sëriñ Touba. Te nit la ko ku ko tooñ mu baal la it te du tooñ, afawtu anil a'daa yi gis ngeen Sëriñ Touba. Muhammadun alxuraan moo ñëw te koy wane tey, loolee la jël dar ko fop mayaat ko borom Touba. Loolu yi waral gis nga tey Touba ji tey ni mu mel ci alxuraan, ndaw yu tuut bindal ko Sëriñ Touba. Mas ngeen a gis gone goog day doog a xam 10 at mokkal ba ñëpp dinaw, doo gis fu dul Touba. Néewaana tey dajaloo di jàng it téere ba te ñuy jigéen doo ko gis xanaa nga ñëw Touba. Moo tax ma naa la moyul te xool Sëriñ Bamba kii téere xelay téere te am xel dajul Sëriñ Touba. Pour wax di yow mën a leer foo man di dem wane ko, wa yaxluqu maa laa taalamuunay Sëriñ Touba. Bul jum ba koy tëkkale, bul jum ba koy yamale, maasam amul doo ko gis moo tax mu am Touba. Mbooleem ku fi nit ku baax ñaanoon na buur di ko am Touba wa ñëw romb leen te jàpp Sëriñ Touba. Moo tax mën naa démb Bamba, Bamba it di fi tey, mbooleem ku yor xel di dox santal Sëriñ Touba. Moyul nit ak jinne ak malaayika ak ña ko gaw, na ñépp ñëw àndandoo bàkkat Sëriñ Touba. Màggal gi it jub si na, moo tax fu nit ma ne woo nañ la tey nga di ñëw màggal Sëriñ Touba. Koo xam ne it ñëwul it affaire am la na fa toog, xamuñ la it siifuruñ la, ñun de ñoo ngi Touba. Bu dee sa xol dafay dagg tax nga naa ñëwuloo màggal gi, foo mën a des di yëg Sëriñ Touba. Foo gis mooy la mu def, dem ci nit it dafa def, maamam de daa deful ki defay Sëriñ Touba. Ku deful walbatiwaat di sikk gaa yi fi def, ñun sikk kenn du ko def, am nañ Sëriñ Touba. Te sëñ bi it ku ko bañ sonnam nga ngay xala def, Yàllaa ko xas jàppal boppam Sëriñ Touba. Ndigal li sëñ bi joxe ci masque it ak sel nañ def ko ngir ne mooy ndigalul Sëriñ Touba. Yàlla nañu buur bi may màggal gu neex te dëggal te defaraat suñu xol tàbbal ci Sëriñ Touba. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëñ Maodo ci xasida bu am solo boobu. Jaar nga ci lef bi nga xamante si ni moom la sa morom yi jaar, macha Allah, ci xasida gu taaru, macha Allah, xasida goo xamante si ni lim lëm ci ay mbóot mënuñ koo wax incha allah. Moo tax xam naa dañuy kon wéyal liggéey bi rek incha allah, jàll ci sëriñ incha allah.
سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم
Bismillaahi rahmaani rahiim. Xasida gi ñu ngi ko defoon ci baxru ramal, commencé woon ko ci bayit boo xam ne dañ koo iqtibaasoon, waxoon ni: dellu naa xuus la gi taalif, tagg Cheikh Bamba ci ay way, mbër ma doon doon Moustapha cik jubakuk dëggu akuk way. Dellu naa xuus la gi taalif, tagg Cheikh Bamba ci ay way, mbër ma doon doon Moustapha cik jubakuk dëggu ak ay way. Mbër ma taarix mënatul far ci xëtam ngir jëf ya moo rëy, mooy ka leeral la fi yónneen bi ba woon kat ca ba muy xuy. Ki la moo jàng ba mu xëy jakk la naroon yàqu tafab ngoy, ka jugoon ñukku filam am fa sa xambaat la naroon fay. Ku di as gor war na jug sant ko, moo tax jàmm xëy ñoy. Bamba yaa man, Bamba yaa raw, Bamba yaa gën, Bamba yaa doy. Jamonoy wax ca nga doon jëf, jamonoy wetti nga doon duy. Ba mu mettee ku ne dàkkub ruq ngay gontu ak ay xëy. Ba mi naaj ñépp nga daw làqu ci ker booba nga jug wëy. Teg ca fandaaju ca biir naaj waxamoo jër na am guy. Di jëfal buur bi ta pas-pas rekkalal jëf ja waral tey. La la buur fay mi ngi nii gàññi, la la buur fay mi ngi nii gànji, ku ney dékk ak ay duy. Bamba moo tuufu ca noon ya tagu bar am ti ko bay rey. Ku fi say noon masa jommal bis nga xëy lokki ñu far fay. Bu du woon yow lépp nax saay dogon ak yow tus du jar tey. Li nga am lépp sa jëf la, du sarax mbaate di ay may. Lu fi waay tex rekk lay góob, li nga góob Bamba mi ngi kay. Nañu laaj Ndar ña ko séqoon ba gouverneur ba diggeek rey, ne ko wax Yàlla kasey buur te mu bir tey de sa mbir fay. Ca signature ya ku nay wax ne gouverneur yaa di buur tey. Bamba yaa jël sa xalim ne xul huwallahu ahad cey, innamallahu ilahun waahidun mooy ka fi jar tey. Nañu laaj géej gi ci taarix la dalee démb ba ji tey, ku taxaw sànni ko ak der te kabar kenn gisul ay. Nañu laaj nasaraanu yi kuñ masa jël yóbbu lu mat ay ati at indi mënuñ tus, songu nañ daane fi ay kuy. Ku du Seex Bamba ca lew tooga la waqet, ku du Seex Bamba ca lew tooga la waqet mbaa miram fay. Nañu laaj gar ga ñu xiifal fani fan naa ko du day tey, ba ñu indee Bamba tàbbal gaynde gaa waaf mel na aw bëy. Nañu laaj nag wañu duufal ak mujjam kenn xamul tey. Nañu laaj ndaw sañu rafleel andi tey xaarati ak mooy sëpp daa wiccax mu doonub xaayawaan bopp yées na aw boy. Nañu laaj kii, nañu laaj kii, nañu laaj kii Bamba askay. Taal bu buur taal te yónneen xàmme ko mattam kana koy fay. Taal bu buur taal te yónneen xàmme ko mattam kana koy fay. Ña la doon lor di la xoqtal ñépp tey jii far nga leen yey. Bamba yaa tax waame xëy rus, yaa ko gàccal ngir gisul tey. Ku mu jox ñépp la dëgmal sa tabee tax tey mu xëy fay. Ku fi mas xiif ak i làppam mujj naa regg ci say may. Lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Fu ne nit ñay fàq tey ñëw te lu waay andi nga fob duy. Baax du baax bay weesu baax waaye danga jéggi ko bay way. Cheikh Bamba sa karaamaat yi la moo wupp dundu gi tey. Sa xasaayit yi nga taalif musu ñoo gis lu ko sut tey. Maa xalal xuraani wa sunna danga bind ñu xëy fay. Ba ku nay nekk ci boppam yaa ngi toog bind ak ay way. Naa lu waay xam boote doomam yaa ngi tee jaam ñi di leen duy. Lu jariñ leena la yitteel moo waral tey jàmm ngi ñoy. Sa ginnaaw tey li nga bàyyi mi ngi nii dara naxul kay. Yaa defar Bamba ku nekk mag, yaa defar Bamba goneek mag, te defar baay defar yi ndey. Bamba koo mas jamonoon teel de bu feesee yaa ko fob duy. Yaa defar tey ña nga bokkal ba ñu xejjeeku fegu ay. Yaa defar Moor may borom saam ka nga bokkal bàyyeeku ndey. Yaa defar Moor may borom saam ka nga bokkal bàyyeeku ndey. Magi mag moo ngi la mooy gar mbër mu mag maa ngi ko jar roy. Yaa defar Cerno borom daaru kataalam dootu mas fay. Di ka daam jël ba mi dem géej moom la jiital mooy ka cay doy. Yaa defar Cheikh Anta Gaawaan mbër ma fees dell ki ay may. Kañu seexal kañu feesal gar la lampam ba du mas fay. Yaa defar Cheikhu Masamba lu du xam-xam masu caa wéy. Caatu Maam Mor Anta moo ngi teewu koo jiitu kawe may.
Mag mbokki boppam yi la ñoo ngi nekku leen sóoru gisu ay. Ba ci doomam yi xaloog lañ la fa baay jaa ngi ci ñoom kay. Bamba yaa jiitu te jiital la de moo war kudu kay rey. Jant baa ngi nañu leerlu foñ ko kat taxti mu xëy fay. Jant baa ngi nañu leerlu foñ ko kat taxti mu xëy fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mënuñ la koo garanti incha allahu taala. Kon dañ la ciy ñaanal rek suñu borom fay la ci aw yiw bu bare bare bare, te Sëñ Tuubaa yi fay la ci aw yiw bu bare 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 incha allah. Kon xam naa ngir bañ a guddal rek dañuy jàllal continuer ci Serigne Cheikh Abdou Ndiaye incha allah. Bu ko defee moom it mu jaar fi nga xamante si nii fa la mbokk mi jaar rek, jàngal ñu xasida gi nga xamante si nii moom la ñu incha allah. Sëñ Cheikh Abdou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Xasida gi ñu ngi ko bindoon di ci tagg Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu doon xasida goo xam te ni tey lañ ko bind, incha allahu rabbi, nar leen koo baaxe. Mu ne li shi'ri abxaaruhu kutrun wa afdaluha baxrul basiiti ci boolam tey fala sukkati. Li madxi xayri xadimil Mustafa madxan qad faaqa am daaxa mam Muusaa Ka ak Jaxate. Ma sot xalima gi jug fay naar bi ab xoromam. Wurus wu gànjar waa ngi bii wurus du late. Bur Yàlla mooy ki ko nos bam jekki jag di bërëx, mu fab ko ràngal ko yónneen ngën gi luñ bindati. Boo xel matut ki ma lay wax moo di Ahmaduna kañ dénk mbooti arash yow wal xalam tuuti. Alhamdulillahi ndem doon naa murit bu jabal teenub Sëriñ Bamba yor baagum ndigal rooti. Alhamdulillahi ndem gëm naa sëriñ bu wér jébbal ko saa nos sama roo naa ko jaay jëfati. Alhamdulillahi ndem fob naa samay julli ak say koor na yes jox ko mam daam fob xalim bindati. Alhamdulillahi rabbul biidi wa suudi yaa man bi Cheikh Bamba an xastal bariyaati. Alhamdulillahi woo wow sant naa Yàlla xeewal rawul gëm Sëriñ Tuubaa ba koy wayati. Sëñ Bamba yaa fees ci saa xol leen dafee xëjatul koy saaga saagaal ca kaw mam Bamba laa bëggati. Yow waa ji may xas tanaa dof baa ngi yóbbu ko faan ñëwal ba gis ki ma gis kon loo gisaat xotti. Yow waa ji may xas ci saa mbubbum géwal mi ma sol ñëwal ba gis ki waral may yuuxu tey bindati. Zafirta bin nasri, zafirta bin nasri fii Jeewal wa fii bawali fa sirta shamsan hada saari bi junnaati. Yaa xaadimal Mustafa yaa man xawayta ridal axyaari fusta bi anwaaril maqaamaati. Ku diingatul xam ne rabbul arshi fay na la tey, màggal gi tontu na say noon Bamba jaajëfati. Ku ñëw ci dëkk bi gis soorale sampe ca kaw, du joww kenn du ko mërbal fus si jolleeti. Gis ba muwaahi bu jàngaat téere Yàlla bi ñaan, samfaale jolli ca kaw duuna radiyaati. Sun poosi fees, bool yi niin, sun cin yi yenn di bax, miskin yi wet ci di duur, ginaar yi daa xeeti. Pom ak banaana orange, keneen amul ndox baaj, am soowu tisbaar ci màggal ëpp naa wuute. Giléem ba picc, nag ak xar, bu mu fanaan watu boor mooy sunna màggal gi, sib nañ lool ko togg roti. Buñ màggalee ba suba ay mis wi paa dama daa mbaxal xaram na ci màggal nañ ko ber tuuti. Bu dee cereet wuute nañ, wax nañ ci moom ñetti wax, ña koy saxal ak ña koy bañ ak ña cay set. Te mooy ñi wax bu amee meew ak ndawal baax na, kasaaka supp bu seddul ëpp naa wuute. Mbiskit dagan na bu fekkee ànd na ak saaya, lii mooy xawaayidu màggal nañ ko sàmmonte. Tey nii la màggal gi tëddee, waaju bañ bu bu ñëw, soxor iñaan day ëllëg jëf neexu woo wóoti. Ku bañ Sëriñ Bamba deewal, kii jullit du ko bañ, église bi tey nangu nañ def nañ la seen péete. Yaa xaadimal Mustafa, sabaqta jiilaka man aadaaka aada rasulallahi bizzaati. Man lott naa ci di lim say jëf de ngir lëmu lëm, mënee su koo lemmi tey lim musta def joote. Man lott naa ci di lim say jëf de ngir lëmu lëm, mënee su koo lemmi tey lim musta def joote. Sëriñ Saman nii nga man mel, ngir ku yooru ci daam, say jëf dafay sell, say wax néew, sa mbir sotte. Sa maama wàcc ci ndox, lal der ba julli ci géej, kàbbar ne allahu akbar, dal di fay jiite. Jën yàgg si pax ya di màggal Yàlla tey julli, ñanaaw ya rëpp tanaa maam Bamba jaa jëfati. Sa maama tontu ci Ndar, tubaab ya génn di daw, waqet mu seede ne Yàllaay buur amul wuute. Sa maama taawu shariixal Mustafa ba ca kaw, lawlaahu sunnas rasulillahi xëy farati. Sa maama xettali lislaam Afrique ak li ko wër, lawlaahu jaamu xërëm xëy fees fi delleeti. Sa maama yëkkati Qur'aan dalde tegg ca kaw, lawlaahu dañ koy sabar am pecc jolleeti. Sa maama yëkkati Qur'aan dalde tegg ca kaw, lawlaahu dañ koy sabar am pecc jolleeti. Maam Bamba tenkiw shukran, jokku njël jërëjëf, welcome fa mislu ko am tilmaas ma koy jotati. Yaa maalikal mulki, Baaril jinni wal bashari, def ñuy murit gëm Sëriñ Tuubaa ba koy wayati. Sallaytu sallu ala xayril wara karaman wal ali wa sahbi, barke Bamba saa péete. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla na la ci Yàlla fay aw yiw bu bare bare bare. Dëgg Yàlla, masha Allah. Xam naa xaayida màggal moom kenn dootu ko laajteeti, masha Allah. Jaajëf. Xasida bu am solo boobu. Ku xam ku xool lii, maanaam ku gis lu taaru li nga xam ne maanaam Sëñ Tuubaa moom nekkutoon ci ay caaxaan, waaye liggéeyal boroomam bi ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la defoon muy méccaam diirub dundam. Moo tax suñu boroom fayee ko lii tey, ndax yaakaar naa mbooleem xarnu yu weesu boo doon seet moom xarnu bu mel ni doo ko fa gis, ay xale yu ndaw yoo xamante si ni ci seen xel lañuy ràbbee xasida yu taaru yoo xamante si ni maanaam kawe na, kawe na, kawe na xalaat, macha Allah, xawe na xalaat, macha Allah. Kon xam naa dañuy wéyal liggéey bi rek, incha allahu taala. Di leen fàttali yéen a ngi ànd ak ñun fii ci Madiyana 6, kër Serigne Abdou Samad Mbacké Souhaïbou. Ngeen ànd ceeg waa daara Muassasatul Afia, comme ni nga xamante si noonu lañ ko baaxoo di defee ay jotaay yi taalif, macha Allah, yu am solo yoo xamante si ni ay soara yoo xamante si ni yu am solo, incha Allah, yoo xamante si ni yu kawe lañ, jàngal leen ay xasida yoo xamante si ni macha Allah day kawe kawe ay xalaat bu baax a baax a baax. Kon xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi dañuy wéyal jotaay bi, incha Allah. Ñoo ngi toog ak yeneeni gan, ñu war a jaar fa nga xamante si ni fa la mbokk yee jaaroon, incha allahu taala. Kon ki nga xamante si ni moo ñu féete ndeyjoor, Sëriñ Mouhamadul Amin Diop, suñu baay Mouhamadul Amin Diop, xam naa defu ko présenté ndax ñëpp xam nañ ko. Waaw, ci mboor wi ni ñu nekk muy mbooru taalif, macha Allah. Mu ciy liggéey lu am solo loo xamante si tubaarikàlla, macha Allah. Taxaw mën nañoo wax bu fekkee ni tey mën nañoo tuddee kenn Sëñ Musaa Ka, moom lañ koy tuddee, incha Allah, macha Allah. Suñu wet Sëriñ Abo Bousso Albaraka, macha Allah, ak Sëriñ Abdul Baaxi Bushra, macha Allah. Kon xam naa daal dañuy continuer jaar ak ñoom fa nga xamante si ne fa lañ jaaroon ak seen mbokk ya. Bu ko defee ñu jox Sëriñ Abo kàddu gi, incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mañal ko ti sàllu ngor te ràmbal ko jëm Tuuba, te jiin waaja jiinam dellaloon ngaaxi waa Tuuba. Mañal ko ti sàllu ngor te ràmbal ko jëm Tuuba, te jiin waaja jiinam dellaloon ngaaxi waa Tuuba. Ma dellooti nos caqi wurus kañ ca mbër ma ub, te tas géewe làmbi topp Yàllaay borom Tuuba. Ma dellooti ñëw tëndën te ràngal ko Bàmba mi fi xëy dox fu kenn foogul te jagleel nu am Tuuba. Ma yëm mu ne gar woo jéeri ak géej gi ànd ñëw, ñu kañ waaja jar kañ sax ci sargal Sëriñ Tuuba. Ma xaawu ne boy woo géej gi ak jéeri ñépp ñëw, nu samp sunuy ndënd galañ bàkk Sëriñ Tuuba. Bu daa yeddi jaaley gor xaraatiisu yii di gor, du ñuy nangu kenniy way ci ñoom kut Sëriñ Tuuba. Te laakin ajastoo tax nu lott ci way ko far, danuy waslu àqi jéema bàkkaat Sëriñ Tuuba. Te xaara mi daa di tax ma woo daayi soññu leen, ne leen ay ca waaj leen ngir nu njukkal Sëriñ Tuuba. Ku santul Sëriñ Tuuba purux lekk na xolam, moyul weddi njëkki alku ndeem ñor na rak Tuuba. Ku santul Sëriñ Tuuba na muy sante ab sëriñ bu mooy Bàmba, ndax ñoo ñee ngi santaat Sëriñ Tuuba. Ku santul Sëriñ Tuuba na muy sante Yàlla miy dogal muy ko kenn nuy may te jiital Sëriñ Tuuba. Ku santul Sëriñ Tuuba na muy sante Mustafa ak saxaabaam ya koy xàllal nde ñoo ñaay Sëriñ Tuuba. Ku santul Sëriñ Tuuba ma koy sant man bu wér, Nde moo tax ma am, moo tax ma tal way Sëriñ Tuuba. Ba ñuy tëgg làmbi Ndar, sëriñ sépp a jiitaloon Sëriñ Bamba, loolaa tax mu daan ñépp jëm Tuuba. Ba lislaam ji sëngee moo fa Ndar, Bamba moo jugoon faxas ab jëxam, noona mu nërmeel ko jëm Tuuba. Sëriñ Bamba daa lay gor su daan may ñu bàkk wi Sénégal su laqee indépendance Sëriñ Tuuba. Te giñ naa dugan ko nag Sëriñ Bamba kon ñu sax ci ak esclavage, jaajëfal leen Sëriñ Tuuba. Te giñ naa dugan ko nag Sëriñ Bamba kon ñu sax ci ak esclavage, jaajëfal leen Sëriñ Tuuba. Wolof ne bu lëg lekkee alom war na sant coy, alom jaadi ji xéewal nañuy sant Sëriñ Tuuba. Lakaat Afri lay feetoo Sénégal ci at mu ñëw, Sëriñ Bamba doonoon kaat fa Ndar cey Sëriñ Tuuba. Si rub kaat, si rub kaata kuutaayal naqar mbég mu sax fi nun, te kaat gor la ngir moo ngi di sargal Sëriñ Tuuba. Ku nangu li buur bi def du sonn, xolam du jee, yërëm naa ka koy gàntal ngir ak réere Sëriñ Tuuba. Ku xam-xam ne Bamba gën ku dul Bamba, Bamba mi ku koy xamle far cang, nee leen cey Sëriñ Tuuba. Jaraw lak Sëriñ Tuuba, ajaaraama Sëriñ Tuuba, ca kaw tenk yu jaajëf, ajaajëf Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Abo, jërëjëf, macha Allah, xasida bu am solo boobu ñu la ci ndokkeel bu baax a baax, macha Allah. Bokk nañ ci lim li nga xamante ni moom la law ci ay njëriñ, macha Allah. Xam naa damay ñaanal rek suñu borom fay la ci aw yiw ak Sëriñ Tuubaa. Di jàll ci kàddu gi, jébbal ko sëñ Abo incha Allah, mu andil ñu li nga xamante ne moom la ñu indiloon, mu jàngal li nga xamante ne moom la ñu indiloon, incha Allah. Kon bisimilah sëñ Abdoulaye, incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad al amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo teew ci jataay bi, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom lañ fekk si, kilifa gi ñu fekk si muy Cheikh Abdou Samad, Cheikh Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Chouaib, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam, wéral ay cëram, ba liggéey bu am solo bu mel nii mu yàgg koo taxawee ci lislaam ci barke borom Tuuba. Di nuyu suñ kilifa gi nga xam ne moom lañ toogal muy Serigne Mouhamadou Lamine Diop, di ash-sha'ir boo xam ne al-alim wa sha'ir boo xam ne daanaka du ku ñuy présenté ci duma ne ci Touba waaye ci Sénégal. Macha Allah, di royukaay woo xam ne wax dëgg Yàlla bokk na ci ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy topp ci wàllu bind, ci wàllu way, di ko safoo bu baax a baax a baax a baax. Ngir bañ a guddal rek, ñëw ci xasida gi nga xam ne moom lañ bind ngir bàkk ci Sayxuna Cheikh Ahmad al Xadim, feeñal suñu yéene ci moom, ndax moom day géej comme ni ko soxara yi fi jaar yëpp waxee. Géej la goo xam ne daanaka da ngay ñëw rek tànk jàll, waaye mënoo wax a wax a wax a wax ba pekk ko. Day géej goo xam ne ni mënee su ko pekk. Kon dañuy wax rek lu tuuti ci moom te daal di wéy. Bismillah, barki Sëñ Tuubaa. Amul ci duniyaa ku mel ne daam, ginnaaw na bii moo di ngën ji jaam. Buur Yàlla tàbbal na cib jibaam, sirrul ilaahi ma bàkk laa. Amul ci duniyaa ku mel ne daam, ginnaaw na bii moo di ngën ji jaam. Buur Yàlla tàbbal na cib jibaam, sirrul ilaahi ma bàkk laa. Duniyaa ji gis nañ fi wépp xeet, nabiyu mursal malaaka wéet, ci sell mbaax teg ca dooni njiit, laakin na Seex Bàmba kenn la. Jànguñ ci taariix ku mel ne moom, te duñ ko jàngaat ci lii ñu tiim. Ku mel ne kay xaadimul xadiim, du baamuwaat ngir ne benn la. Matam ci zaahir la njëkk a feeñ, ba daana tuubloo maxaaki teeñ. Yonen ba muxtaaru lañ ko jiiñ, sikkul nde seen jëmmu jenn la. Yonen ba xàmmeewuloon aliif, jàngul te raw képp kuy mbindéef.
Sirub ndijooram ba lañ ko roof, mbindam ma ay mucjizaatu la. Ci lawxu maxfuus la daa tibbee, janloo ki mbootam xelam tabee, di way di jox afdalan nabi, yonen ba soppeem bu màgg la. Du yàq suy wax, du gag, du juum, fu yëkkatee aw xaraf ñu yéem, xolam di zikkar, làmmiñ wa riim, turu boroomam ne laa ilaah. Te saa su sëppeeti ngir joree, ku gaayu jug dóoru tey di ree, ku gis Muhammad mu daldi ree, te xam ne looli taggam wala. Dogoo ku pëstéef la jàngalee, ci ndortelam tax mu jommalee, mbégteeku naqar lalem ne lii di jëm ci Yàlla di layfu la. Tàyyel amul woon ci Bàmba yoon, ku sàgge Qur'aan la jàppe noon, sunna di yoonam te moom la miin, lu génn sunna mu bàyyi la. Xéewal nga guy daj ci àddina, kembaaru Afrik rawante na, yaay xibla nit ñépp dikk na, jawal si Tuuba dagaan si la. Seex Bàmba yaay sak ci nit ku ñuul, ba fuñ la tuddee ñu siggi xool, ñu bàyyi ñum xel tawek ñu lool, ci kontinaa yépp yépp la. Sëriñ bi yow yaay sagub wolof, wolof yi ñoo man arab yi faf, te loolu yow Bàmba yaa ko def, nde yaa fa jaaroon ñu topp la. Sëriñ bi yaa tax ñu dëkke taax, di lekk ay jën te wàññi laax, di sol lu yees peq bàyyi daax, sa kem ci dunyaa lu jomb la. Semal nga daam gaa yi Karbala, yow rekk daam yaay ka Karbala, ya doon fi ñëw soo ba woon balaa, yegseeti suñ mujj alku la. Yi wépp yaa ngi ko def sareet, ci say bagaan tax ñu naa yu réet, garab gu waxtaane Bàmba séet, tetet la yendoo ci yéemi la. Deret yi daam yaa ci roggalaat, suñ biir yi daam yaa ko reggalaat, ba tax sa tur wii ci lañ di waat, mu wecc billaahi dëgg la. Sëriñ bi yow yaa di mbàmbulaan, sa baaju méngat ku mar na naan, te yaa fi raw yaa fi ambalaan, koo sàng saytaane naagu la. Sëriñ bi luy xayru am na la, sëriñ bi luy charru jañ na la, ku bañ ku dëggal ko kalbu la, te soo ko tuubul ñu jéng la. Lu nit ki yaakaar ba dem fa moom, ñu may ko loolee mu làqi koom, yaakaar ya bàwweeku ñëw fa moom, naam la cay wax du tontu la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Macha Allah, sëriñ Abdou Baaxe, xasida bu am solo, macha Allah, xasida boo xamante si ni bu bari taam la, macha Allah. Di la ci sant bu baax, di la ñaanal suñu borom fay la ci yiw bare bare, fay la ci yiw bare bare, macha Allah. Kon xam naa dañuy wéyal liggéey bi rek, incha allahu taala. Bu ko defee ñu jàll ci suñ baay Mouhamadou Amine Diop, incha allah. Bu ko defee mu jàngal ñu xasida gi nga xamante ne incha allahu taala moom lañu waajal lool, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, di sant bu baax, di sant Sëriñ Abdou Lahad Bousso taxaw bi ak lañu taxaw, liñ taxawee yëf yi. Mel ni sëñ Bay Jaxate waxoon na ko, nee na magum Bamba moo gis mi ngi kii magam, gone Bamba goo gis mi ngi kii goneem. Na mel na ni gone yi mu yor def nañ ci tey loo xam ne bu mag ñi teewoon duñ def lu wecc loola. Waaw. Bisimilah. Ma way ko fab ab daram lal géej ba julli mu mat, te baax dawul xablawul xiblab sëriñ saa ngi. Ku dul sëriñ bi bu jullee sax ci déeg dana diig, bu deg sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Kii moom ci daaraam la génnee Ibra Faati Isa ak Ibra Faal ak borom gaawaan mbërëm yaa ngi. Li tax ñu naan sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, seere jëfam yaa ngi. Dëkkam bi moo mag, jumaam mag, am ngërëm gën a mag. Magam ñu naa ko magum mag, sëñ bu mag baa ngi. Ba noonu Yàlla yi ne Afrique bu kenn sëqët, Bàmba ni déedéet, ku dul moom noppi mbër maa ngi. Bu dul ko na Bàmba Afrique ñëpp jaamu xërëm, moo raadu lislaam ji tey jaagi dugub yaa ngi. Ba muy lewaatoo tubaab bii noonu yëpp deree di séntu jëllam ba seen gàcce bëccëg gaa ngi. Moom rekk roof ak tubaab bii nag lu mat 10 at, te atti wuñ ko, te woowul wàllu njool maa ngi. Tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñii fi doon yaafus te ndar jaa ngi.
Mboolem ñi fiy woote, mboolem ñi doon woote, moom rek moo ci am ñett yi: ab dëkk kat ak juma, màggal, yettam yaa ngi. Yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi, loo def mu daal koy ful, lu doon laa ngi. Màggal gi kat moo ko daa def, lim ci digle de mooy nuy jaamu Yàlla ci sunna, suñ ndigal laa ngi. Sëriñ bi nag moom ci boppam daana toggi ñamam, tàngal kafeem di bégal mbooloo mi, yoon waa ngi. Sëriñ bi dëli na ne koo gis mu mën ci bisam bii, bis bu ñuy dekki dañ koy ñee texeem gaa ngi. Te nee na loo am ci duniyaa ji ci luy niru mbég, ëllëg da lay raw, bu leen koy ñeeblu, pay gaa ngi. Sëriñ bi xam na ba xàmmee àjjana ak ya fa ne, teewul wax ni bisam bii rëy na, noos gaa ngi. Nee ñaari nit bu ñu dendee, kii di fonk bisam bii dana raw kee ko fonkul, raas bu gaaw baa ngi. Ganaar ba jàpp giléem, xar ak béy yi des, loo man defal, loo mënul jéemal, déwén jaa ngi. Sëriñ bi nag xam na mbégte àjjana ak ya fa ne, loo bëgg gis saw naqar dem, nguur gu rëy gaa ngi. Teewul moo wax ni bu waxtu màggalam gi di ñëw, danañ ko yàkkaw li koo koy sant, noos gaa ngi. Àjjana sax nee ñu moom daal sax guddee gi bëccëg du am ca foofa, la jàmmay sax fa, mbig maa ngi. Gëmmentu it du fa am, sàkkaa nelaw di xaran, sàkkaa nelaw di xaran. Loo jëf ñu fay la, may law yiw te noos gaa ngi. Sëriñ bi wax na ni waxtu màggalam gi bu jotee danañ ko xàmmee, fulaat bànneex ya, pay gaa ngi. Ngir nee na nattoom yi woon biir géej, bu bis bi jotee dañ koy fulal lépp xéewal, jox ko njëg gaa ngi. Ku ñëw ci màggal gi, xéewal yooye danga ci dajeeg goo xam ne say aajo lay faj, gaa ñi muur maa ngi. Yow nag nga nekk ci duniyaa ji, ñu woole ci ren, nga naa mëndig ba déwén, wóorul, lu soof laa ngi. Yow ren ñëwal, bu déwén dee ñëw te fekk la fi nga ñëw, déwén jéegi tam ngay ñëw, lu wóor laa ngi. Seex Abdu Lahat noon na am nay gaa yu wér yu dëggal yoo xam ne doonte dañuy dox ñëw, ñu ñëw ñaa ngi. Sëñ Babacar Jaxate tam am na lu mu nu waxoon ndoorteel jumaa ji, lu yéeme yéeme, ñaax gaa ngi. Li dee fi am ci jumaa ji jër na xëy ni rajax sa bopp taj ngir liggéeyal Bamba, war gaa ngi. Jumaa ji nag jëmm jeey mat, waaye col gi du mat, ndax mbubb sax dañu koy fóotaat, lu wér laa ngi. Jumaa ji nag ba mu yeggee tey, ndigal li fi des màggal gi rekk a fi des, màggal gu mag gaa ngi. Màggal gi nag dafa lamboo dëkk bi, li ko wër ak fépp fu jullikat ne, yaatalam gaa ngi. Europe, Asie ak Amérique, Afrique, fu nit mën a ne, na jàng kaamil bi ak hadis, lu wér laa ngi. Jëlal xasaayid yi loo man, yow durus da nga am yoolu man alxuraan, màggal wéttalam baa ngi. Koo xam ne nii alxuraan da ko jafe lool, laay wax ki man alxuraan nay boole ñaar yaa ngi. Sëriñ bi wax na ku am yoolu hadis yi te am yoolu xuraan ak bu màggal, wéttalam baa ngi. Yii yëpp nag benn boo am rek rek mu doy. Ku alxuraan faat, sikar yi faat ko, dab gaa ngi. Màggal gi ngay rawe mboolem yiwa gaa yi amoon, tam raw la yow mii nga doon dab jiitu, muur maa ngi. Te ne ku am yoolu màggal gii nag lu mat 10 at, ëtt ba sëñ Bamba ne ngay ne, lu doon laa ngi. Jotaayu sëñ Bamba bee muy ne akub yonentam, ku bëgg a teew na teew màggal si njëg gaa ngi. Ku mënta teew na nga jël aslëf te def ci ba tey, bu yéene sellee nga feeñal jëf ji, jëf jaa ngi. Yonent ba nag dafa gàddaay Màkka jëm Madina, muhaajiroon ya nag ànd ak moom, ñu baax ñaa ngi. Ña leen di teeru di ñooy lansaar yi, kenn gënu leen. Ñun ñii murit yee di seeni nawle, ñaax gaa ngi. Ku ne ci Tuubaa te kon daa am lu war lu ko war, gan gi itam dafa am luy war ci moom, ñaax gaa ngi. Nun gaa yi dëkk Sëriñ Tuubaa ci biir dëkk bii, lansaar yi kat bu ñu yóbbu lenn, ñaax gaa ngi. Yonent bi kat fu mu geesoo gis sëriñ bi mu teew ci ak wetam, gaa yi yonent baa ngi, gaa yaa ngi. Seex Bamba nag nee na doo gis kenn mën ko ci toolub Yàlla bi alxuraan, jëwriñ ju mat jaa ngi. Lansaar yi ñooy ñun ñi am kër fii, gis gan ñi di ñëw. Yonent ba wax na la war ci gan, hadis baa ngi. Man kaana yuminu, kon gan ñi nu leen di teral, yonent bi lii leen wax, toppal ndigal laa ngi. Nan wàcc sunu lal yi jox leen, toggi ñam joxe xiif, di kaf di ree, belli moo gën berne waa jaa ngi. Woykat ba nee na lu gan gi maandu maandu du tee buy dem di nettali lam gis, moytu xas waa ngi. Yaatal ko, tal ko, itteelal gan ga lam hittewoo, te it balaa xaajo leen nit faj ko, muur maa ngi. Sa gan baag see ni moom daa sonn, na nga ko wutal ku yaamu soonu fa, yow féexal ko, sas waa ngi. Gan dee ko jox soow te bul koy soow te bul ñagasal saxar kanam, kon bu delloo naw la, yëf yaa ngi. Buy lekk it bu ko booleeg jëmm yooyu xamu leen, bu dee borom kersa day suur lor jure jaa ngi. Bul gëdd, bul xaste, bul dóor, donte day gone sax, ci teewu gan gi dafay yokkat lu ñaaw laa ngi. Te bul njëkkantee sa gan gi sangu baag sukk ba, gan munta génn di xaaraan, nee ko ndab laa ngi. Sa gan itam munta sangoo fenn fenn fu dul fam kum dal, bu leen leen di rangloo, nee ko dus baa ngi.
Daa am ñetti raa yu mboolem gan ñëpp ragal, rang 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 raxasoog rang aajo raa yaa ngi. Gan goo ko def dana gàddaay duudu jaar fa sa kër, miin gan mu gàdd la mu gedd la gàccaa ngoogu kersaa ngi. Daa am ñetti miim yu mboolem gan yi sopp itam, bu mer te bu mar te it nay maare miim yaa ngi. Gan goo ko def bu sañoon màggal gi weer wu ne sax lay amu dirsi dalaat fam dal du jag laa ngi. Sàggan ba sàggan déwén buy dirsiwaat du xalaat dalaat sa kër da nga ne Tuubaa lu ñaaw laa ngi. Sëriñ bi baaxee la may lay kër yaayef ne fa yax mu am ganam yii bu leen rusloo lu ñaaw laa ngi. Gan it dafay yem ci kuddóot nag yu rof ci kayar te doon sa baax fa sa kër baaxoo ko ngor gaa ngi. Yow boo añaa fa sa kër ndox rek rek nga daa naan tey nga fi laaj boisson njar te xiif gaa ngi. Gan nag bu fekkee ni laajul lenn gan la ga gën talaa nga jënn di jombul gan lu wér laa ngi. Yow gan gi bul nekk gàngal nit ku def la mu man ba jeexle tàkk nga koy ñaan paas bu soof laa ngi. Yoneen bi dafa wax ne addiyaafatu na kat salaasatun ñetti fan mooy ngan addis baa ngi. Gan nag du ak si ni gàng toog fa 20 fan am jot du tax foo tukkee noor foofa lor jaa ngi. Laajuñ la yow gan gi wenn sas sëriñ bi demoo yor nag teraanga yi neexal kër yi waa jaa ngi. Ku dal ci kër gu ne war naa fonk kër ga mu dal ngir picc sax ker ba muy dal naw ko waa jaa ngi. Liggéey bu dee jot nga ànd ñoom liggéey la nga man sa wërsëg it bu ko waatal kër ga xel maa ngi. Saa boo sangoo génn lii say poos mu fees ngay fes boo dellusiwaatee di laaj reer gàtt xel gaa ngi. Siyaare war na la néeful kat bu leen ko defit. Siyaare war na la néeful kat bu leen ko defit. Li bon li ngay joxe dal bi waat ko mu soof gaa ngi. Na gan gi warmaal borom kër gi mu def ko ni baayam baa ndeyam yem ci def wartee ba wax jaa ngi. Lalu borom kër gi bu mu cay toog bu doon gone sax gan day fexee gën gënal nit ñëpp yoon waa ngi. Kii teeru am na lu war, kañ teeru am lu ko war, ku wàcc war war yi def na sa jobe war gaa ngi. Ñëwal te sëñ bi di tax, teerul te sëñ bi di tax, kon ñaari tax yii bu ci tax bu ci toj sooxe ñaax gaa ngi. Gan ñëpp yàlla nañu am màggal ci dëkk yi am nu bég nu bég sëñ bi bég yàlla na bégal maa ngi. Léegi sëñ Abdou Samad lañ defaloon liggéey bi, sëñ Abdou Samad bi benn juróom bayit ñu àggale ko sëñ Abdou Samad, ndax moo tam dafa am lu wax ci màggal gi ñu doon ko ci tontu, am naa juróom bayit léegi la ngeen jéggalu ci guddaay gi. Waaw, dafa wax ci màggal gi ni war a màggalsee ak ndigal li ñu digal sëñ Abdou Samad daje wax. Jaaraama sëñ Abdou Samad, son yi bu def nga lu ko mat, xaaral ma ab aw kayit ndokkee la tey gërëmati. Fonk sa maam, xam nga sa maam, fonk sa maam. Waa ji li sët mooy donn maam, donn ëbboote donn maam te jom ja bay gërëmati. Abdou Samad sa yéene yow moo di liggéeyal yàlla yow. Màggal gi bernde ngi ci def, màggal gi bernde yi de yow ku ne ngi ciy gërëmati. Sëñ Muntaxa mi doon sa mag, ku nekk xam weg gi nga ko wekk, ku ko wegul daa mata woŋ kuntaa ba ko ci mbàqati. Sëñ Muntaxa set na tëqul, du jëf lu sëñ Tuubaa taxul, te Bamba yoneen na taxawal, yoneen du wax, yoneen du wax ñuy laaj xalaat. Waaw, jërë ngeen jëf, xam naa dafa xaw a kii jégg foofu benn yoon rek dañ ko àggale bu soobee yàlla.
Macha allah, macha allah, macha allah, sëñ Mouhamadou Lamine, sant nañ bu baax a baax a baax, macha allah. Xasida gu rafet boobu noonu nga xamante se ni jàpp ko, ñu ngi lay ñaanal liñ ciy sàkku rek incha allah yàlla suñu borom defal la ko, te Sëñ Tuubaa fay la ci wiiwu bare bare bare, macha allah. Woyof lool sëñ Mouhamadou Lamine Diop di waay jur ci ñun ñëpp, waaye macha allah ak woyofam moom moo koy jàppandalal ba maanaam muy bokk ak ñun ñi nga xamante se ni ay doomam lañ, ay dongaam lañ, jotaay bu mel nii, macha allah. Ñooy sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom fay ko te yàggal ko fi incha allah, teg ko ci kanamu mbooleem xale yëpp rek incha allah. Mu ngi ci bay aw waar woo xamante se ni macha allah waar wu yaatu la woo xamante se ni yaakaar naa nëbbu wut ci bëti nit ñi ak nopp nit ñi ak ci xelu nit ñi incha allah. Waaw, loolu lépp nag moom di la ci ñaanal rek yàlla fay la ci yiw bu bare bare bari incha allah. Kon xam naa ñu ngi ci ñoom waxtalu jotaay bi, waaye di leen fàttali rek ñu ngi doon ànd ak yéen fii ci Madiyana 6, kër Serigne Abdou Samad Mbacké Souhaïbou, waa daara Muassasa, da ngeen ànd ceeg waa daara Muassasa Wafi li Dirasat al Islamiyya, comme ni nga xamante seen noonu la ko baaxoo defee ay anchita al ilmiya yoo xamante si ni day làmbo lu nekk, lépp luy xam-xam rek incha allah da koy làmbo. Tey nag ngeen fekk si jotaay bi nga xamante si lenn ci ansita yi daa def rek nga xam dañ ko daan jagleel ay way ak yu mel noonu incha allah. Tey nag ngeen ñoo àndoon ak yéen ci jotaay boo xam ne dañ Ko jagleeloo nag Serigne Touba radiyallahu taala anhu ci weeru tedd bi nga xamante si ni la amee woon lu mu bëggoon. Weer wi weer woo xamante si ni fàttali ngëneelu Yàlla, bis bi weer wi nga xamante si ni moom la tàmbaloon liggéeyam bu set santaane heure bu delsee ñu ko ciy santal Yàlla ko ci moo tax daanaka lii bokk na ci yenn yi nga xamante si ni murid ñoo ngi ko koy jàppaleel, di ko ci santal Yàlla insha Allahu taala. Kon xam naa fii dañuy yëkkatee jotaay bi insha Allahu taala, di ñaanal Sëriñ Abdou Samad, Yàlla fay ko yu bare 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 ci liggéey yu mag yi, liggéey yu kawe yi nga xamante si ni moom lay liggéeyal Serigne Touba ak di ko liggéeyal yoonu islam yëpp. Di ñaanal Sëriñ Abdou Lahad Bousso Afia mi nga xamante si ni moom moo tàggat ndaw yi yëpp, moom moo def li nga xamante si ni moom moo nekk ci ndaw yi yëpp, ci xam-xam, ci ñor, ci dem ba ay ndaw yu tuuti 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 man loo xamante si ni yaakaar naa ñu leen mat maam sax ñoo xamante si ni tële na. Loolu lépp di sant Yàlla, di ko ci ñaanal suñu borom yokk ay tawfeex, yokk ay may insha Allahu taala. Baax na ko xam naa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
خزا يخالدوني تكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الهدى بالذي لغتنت يا الله كفيتني كل ذي كبر بلا كلاف يا متكبر ذا الكن يا الله يا خالق الخلق لي لف ما أبدا بالبيت والسر والرضوان يا الله يا باقي الخلق. بسم الإله سفي بقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله فين الأدار يا الله. سفي البقاء به لي فيك يا الله.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, li ngeen doon xaar agsi na. Yónnee ngir mën a bokk ci liggéeyu jumaay Tuuba. Te Sëriñ Fàllilu Mbàkke waxoon ne képp ku ci farlu, say mbir dina feeñ ba fàww. Ku ci gën a jëf, gën a jëm kanam, gën a ëpp daraja. Waaye ku ci gën a des ginnaaw, ginnaaw lay des rek ba fàww. Fondation Muxaddamatul Xidma taxaw na, nekk fii ci Amérique, ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ca Touba, ngir yombal leen ci ni ngeen gën a jàppandale seen participation, maanaam seen barkeelu ci liggéey yi ci jumaa ji, muy lu jëm ci wàllu maintenance, waajtaayu màggal gi, dundal weeru koor, dundal guddi gàmmu.